Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Lyndiane ak Santhiaba nekk ca Ziguinchor, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, université bu Ziguinchor yëngooti tey ak i jàppante diggante étudiants yi ak policiers yi. Ñaax ci étudiant jëlee nañ si gaañu gaañu yu metti. Daañu ànd ak ndaw la ñu toggal ca Ziguinchor, Lamine Ba, ci njëlbeenu xibaar yi. Waa G7 gedd ndaje bi waroon a dox seen diggante ak nguur gi tey ci suba. Ñuy naqaru ñàkk teewuk yeneen ministre yi seen tawat soxal. Mel ministre de la Fonction publique rek moo teewoon ci ndaje boobu jëmoon ci xool fu ñu toll ci déggoo yi ñu xaatimoon na. Mu fekk jamono jooju waa US, Union des enseignants du Sénégal, fas yéene yëngu-yëngal su nguur gi saafaral seen toog fii ak le 15 décembre. Googule syndicat di sàkku nguur gi lijjanti problème décisionnaire yi. Mu yemoo ko borom camion mbalit yi, ñoom dakkal yëngu-yëngal gi nekkoon fan yi. Kilifay nguur gi jël nañu dogal avance leen 3 milliards ci 18 milliards, 18 milliards yi neen yore la. Autopont bu front de terre ubbi na tey, oto yi tàmbali dafay daw. Mu jur nag mbégte lu rëy ci borom oto yi, ndax nee nañu sonnoon nañu ci embouteillage yi. Reportage Nafissatou Sylla ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, gis-gis ñuy waxtaane tey njàng mu kaw mi ci Sénégal ak jafe-jafe yi am ci université yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak jàppante yi amati tey ji ci suba ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñii di étudiants yi woy ba léegi di yëngu yëngal ngir sàkku nag ñu daal di yeggali campus bi ñuy jàngee ak tamit fu ñu dëkk. Tax tey tamit jot nañoo laale ak ñi nga xam te ne ñooy policiers yi. Dañuy dem foofule ca Ziguinchor, fekk fa ndaw lañ fa toggal di Lamine Baax. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Haj.
Ndax dal am na waxtu yi wala ba léegi jàmmarloo yaa ngi wéy?
Déedéet El Hadj, dal amul, jàmbarloo yaa ngi wéy, jàppante yoo métti métti ci suba ba léegi ma ngay wéy. Étudiants yi jamono ji ñu ngi xeex ak policier ci biir campus bi. Boo xamee campus bu Ziguinchor, ci biir bayal bu yaatu bi nga xam ne mu nekk ci biir université bi, ndaxte policiers yi dañoo dugg ci biir. Bu ñu dàqee étudiants yi, ñu dagg dugg ci pavillon yi, génnaat. Waaye sànq ba léegi étudiants yi dañoo commencé teg ay pneu di taal ci li nga xam nag moo di tali yi pour tere policier mën a évoluer. Jamono ji nag ñu wax ne yéen ni El Hadj, mbir mi doy na waar lool, ndaxte policiers yi dañuy sànni ay lacrymogène. Am na ay étudiants yi nga xam nag jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ñu ñegal ne service médical ba CROUS jamono ji ñu ngi fay internet étudiants yoo xam ne sax dañoo bari ba ñenn ñi dañoo tëdd ci suuf ngir ñu defal leen li nga xam ne nag moo di ay butéel. Am na sax ñi nga xamal nañu ne am na ñaar ñi nga xam ne ñoom amee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti, ñu yóbbu leen ba ñu rawal leen fa nga xam nag moo di hôpital de la Paix, ñu ngi leen di faj jamono ji. Situation bi nag doy na waar lool El Hadj, doy na waar lool lool lool, ndaxte li nga xam nag moo di jàppante yi keroog ba léegi ma ngay wéy. Étudiants yi wane doggu ne ñoom jamono ji fas nañu yéene dem ba jeex tàkk ci li nga xam nag moo di seen i revendication, ñu fexe ba yeggali seen i chantier, waaye amélioré li nga xam nag moo di lekk bi ñuy amal jamono ji ca biir université bi. Ñu ngi xamal sax ne am na étudiants yi nga xam ne teg nañ leen loxo, waaye xibaar la bi nga xam ne des nañoo leer, ñuy wër di ko vérifier ba xam ndax noonu la demee am déet. Waaye tamit El Hadj, policiers yi li gën a daw yaram ndax ñoom mooy dañuy dàqante étudiants ci biir campus di foncé, seen oto dafay foncé kaw étudiants yi, étudiants yi di daw. Loolu nag mën na indi ay donc loraange bu ci kilifa yi jógul jël ci ay matukaay ci li gën a gaaw. Ay débordement mën nañ ko nemmeeku ci université Assane Seck bu Ziguinchor tey.
Léegi ana kilifay université ba, recteur ba ak waa CROUS ak yooyu, ñoom pourquoi àdduwuñ ci mbir mi boobu ak léegi?
Waaw, loolu moo ci doy waar El Hadj. Daanaka bu crise bi commencé ba léegi dégguñ ci kenn. Barki démb jokkoon nañ ak ki nga xam nag moo di recteur bu bees bi di Alassane Diédhiou. Lim ñu xamal mooy mu ngi woon Dakar ci mission. Moom nag ndax am ñëwoon am déet xamuñ loolu. Kuréel bi tam dégguñu leen ci mbir mi. Daanaka amul benn acte bi nga xam ne posé nañ ko ci wàllu communication pour waxtaan ak nit ñi ba nga mën a xam fu mbir yi toll. Ba tax xam nag loolu moo tax sa étudiants yi génn, ndax neewoon nañu amoon nañu yaakaar ne démb nañu waxtaan ak kilifa yi, am visite guidée dinañ ko amal ci biir ci kaw terrain bi, woon leen coo jafe-jafe yi. Waaye loolu mujjul am. Xëy na loolu moo tax sa étudiants yi yeewu tey rek commencé li nga xam ne moo di front bi. Dàkkante bi nag bi nekk ci biir campus bi moo doy waar El Hadj, ndaxte étudiants yi dañuy dàq dugg ci biir seen néeg, ci biir pavillon yi, ñu fekk leen fa, génne leen. Loolu moo doy waar jamono ji ci université Assane Seck bu Ziguinchor.
Jërëjëf Lamine Ba. Jafe-jafe yooyu sax ca Ziguinchor ak université yi ci Sénégal daañu ko waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis lay doon. Mu nekkoon kon sunu nattaango Lamine Ba en direct. Des ba léegi ci njàng mi ak syndicat yi, genn ci ñoom di UES, Union des enseignants du Sénégal, ne nag dàquñu yëngu-yëngal bu fekkee ne seen préavis jeex na, di kayitu yëgle gi ñu jébbal nguur gi le 15 décembre bi di ñëw lay jeex. Ñoom nag bokk nañ ci li ñuy sàkku mooy mbirum décisionnaire yi ñu daal di koy xoolaat, naka noonu tam ñoom yokkal leen seen atuk à la retraite. Dañ ciy déglu secrétaire général bu UES, nekk tam ñaareelu njiit bu kuréel gi di G20, Abdourahmane Kane.
Gouvernement bi, ñaari revendication lañ ci teg. Bu njëkk bi mooy vraiment ñu régler définitivement question wu décisionnaire yi nga xam ne vraiment dafay yàgg, te yaakaar nañu ne vraiment reconnaissance la envers ñooñu pour que ñu régler seeni problème, parce que ñooñu benn lu ñu leen di reprocher mooy dañ leen dugal fonction publique après 35 ans, te loolu ñun yaakaar nañu ne du seen faute. Ñu ci gën a bare, seeni formation dafa tardé ndax école de formation yi ñoo yéexoon a am ay planning de formation. Une fois ñu am seeni diplôme, seeni reclassement yéex. Une fois que ñu reclassé leen, ñu ne leen am nañ plus de 35 ans. Donc loolu ñun dañu yaakaar ne injustice la, d'autant plus que ñooñu même liggéey la ñuy def que suñuy naataango fonctionnaire. Yaakaar nañu ne traitement bi benn la war a doon. Te ñaareelu poñ bi mooy atum àll traité bu ñu bëgg a yóbbu 65 ans pour ñu ko bëgg. Te loolu même dañu gis ne jamono yi ñu nekk nii, ñu bare ñi ngi dem retraite te duñu plafonné seeni corps. Pourquoi duñu plafonné seeni corps? C'est parce que dañoo yéex a intégré fonction publique, te loolu du seeni coobare. Formation bi moo amul woon wala mu tardé, seen résultat yi yéex a génn ndax formateurs yi ñoo doon grève, loo xam ne du seen coobare. Nguur gi nag may nañ leen weer pour que ñu régler suñuy problème. Su weer bi mëtee, maanaam le 15 décembre incha Allah, passé date boobu, ñun naruñu bàyyi dara pour que ñu mën a régler suñu problème. Dinañu dem si débrayage, dinañu dem ay grève 24 heures, ay grève 48 heures, 72 heures, pourquoi pas 144 heures ba une semaine pour ñu régler suñuy problème, parce que yaakaar nañu ne ñaari point yooyu nguur gi war na ko mën a régler, d'autant plus que ça a trop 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 duré.
Mu nekkoon Abdourahmane Kane di njiitu UES, di genn ci syndicat jàngalekat yi bokk ci G20. Fekk nag jamono jooju waa G7 ñoom dañu mujjee gedd ndaje bi ñu waroon seq gouvernement bi tey ci suba. Ñu waroon nag xayma fu ñu toll ci déggoo yi ñu xaatimoon, waaye ndaje ba amul. Li ko waral moo di waa G7 dañoo gedd ndaje ba, ndaxte menn ministre de la Fonction publique képp moo fa teewoon, te ñoom nag dañu bëgg bépp ministre mu soxal mu daal di fay teew. Dañ ciy déglu secrétaire général bu SAEMS, El Hadj Malick Youm, bokk ci G7, ci micro Ndeye Ndoumbé Diop.
Tey dañu ñëwoon fii nga xam ne mooy ministère de la Fonction publique ngir bokk ci menn ndaje moo xam ne mi ministre de la Fonction publique mi président comité de suivi des accords bi nga xam ne dañ ko tegoon comme benn kuréel bu war a jëmmal lépp lu di déggoo yi ñu xaatimoon depuis 2022, mu convoqué woon ko ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy syndicat yi. Bi ñu ñëwee nag, ñun waa G7 dañu seetlu ne moom kese moo fa nekk comme jawrin. Yeneen jawrin yëpp, di ministre de l'Éducation, di ministre du Travail, di ministre des Finances, ñoom ñëpp kenn teewu fa. Ñu jàpp ne kon ñoom amaluñu benn solo loolu nga xam ne mooy comité de suivi des accords, amaluñu tamit benn solo loolu nga xam ne mooy carrière u liggéeykat yi, rawatina carrière u jàngalekat. Bi ñu toogee nag seetlu ne lii du yoon, ndax comité bi li ko composé ñoom xam nañ ko te dañ ci bokk waroon ñëw. Ñun tamit ñu jël décision nag ne kon boobu ba léegi lu ëpp 8 weer ñu ngi leen di xaar pour ñu convoqué ko, ñu koy son convoqué te kenn ñëwul. Kon ñun tamit jël nañ décision boycotté rencontre boobu. Léegi nag boycott bi liñ ci toftal mooy wax nañ ministre bi ne su bëggee ñun ñu liggéey ak ñoom comité boobu, ñoom faaw ñoom ñëpp ñi ci war a bokk nañ ñëw teew ngir ñu mën a waxtaane ay poñ yu am solo. Bokk ci yooyu poñ li nga xam ne mooy question digitalisation, bokk ci tamit question décisionnaire yi ak tàggat gi ñu war a tàggat jàngalekat yi ak yeneen i poñ yu am solo yoo xam ne ni bokk na ci li war a gën a ñoŋal l'école Sénégal. Kon loolu moo tax ñun ñu boycotté ci loolu nga xam ne mooy ndaje mi ministre bi woote woon.
Mu nekkoon El Hadj Malick Youm, secrétaire général bu SAEMS, bokk ci G7. Jamono jooju nag ñi nga xam te ni ñooy borom camion mbalit yi, ñoom daal ñu ne teg suuf yëngu yëngal gi ñu doon amal fan yëpp nag, ñu ngi sàkku ci nguur gi mu fay leen bor bu mu leen ameel. Dogal boobu tukkee ci waxtaan yu seq nguur gi ba nguur gi nee na koppar yi mu leen yoreel toll ci 18 milliards, dañ leen ci avance 3 milliards ak genn wàll fii ak semaine bii di ñëw. Ñoom nag mbootaay gi leen ëmb, ñoom borom camion mbalit yi doon janook taskatu xibaar yi sànq. Dañuy déglu kenn si seeni njiit, Ndongo Fall lañ ciy déglu.
Waxtaan nañ fa durée bu yàgg, waaye wax dëgg Yàlla jëlee nañ fa li loo xam ni 1 milliard 500 lañ ne woon moom la ñu vireel, mais finalement mujj nañ ñu vireel 3 milliards 500. Mais ci biir 3 milliards 500 yi, fekkoon na 1 milliard 500 yi ñoom envisagé woon nañ ko ba normalement war naa daanu tey suñuy compte wala au plus tard demain, te rafet naa njort ci ne dana ñëw suñuy compte tey. 2 milliards yi itam commencé nañ ko, te ragal naa ne incha Allah rabbi balaa fin de semaine bi wala ba au plus tard début de semaine danañu ci jot. Ba tax na actuellement ñu décidé lever mot d'ordre de grève bi nga xam ne moom lañ doon doxal. Massawu nag population sénégalaise bi, di leen xamal ne lii nga xam ne moo xewoon gënaluñu, parce que nous les concessionnaires nooy perdants yi deux fois, ndax dëkk bu saltee ba yàqu rafetul sunu der, sunu njaboot ñoo koy dund, te itam sunu manque à gagner day daal di taxaw, ndax personnel bi nga xam ñoo ngi leen toogloo dañ leen di fay, assurance oto yaa ngi dox, leneen a ngi dox. Kon daal nu leen di xamal lii daal ñu ngi ciy sant suñu Borom, di ñaan Yàlla, Yàlla moom fi amati, ndax nu dañoo bokk ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, te suñu yéene yàq dëkk bi.
Mu nekkoon Ndongo Fall, di kenn ci kilifa yi nga xamante ne ñoo jotee borom camion mbalit yi tonn yi kon mbalit mi di ko yóbbu. Ñoom nag mujj teg ci suuf seeni grève, tàmbaliwaat liggéey bi nag tey ji. Wax ba léegi ci wàllum yëngu yi ak ki nga xamante ne mooy njiit lu bees bu Haut Conseil du dialogue social, Mamadou Lamine Dianté, tàmbali nag ay waxtaan ak kuréelu syndicat yi. Su ko defee ñu xool ba nu mën a juboo dal di am ci bérébu liggéeykaay yi. Ñu ki nga xamante ne nag mooy Elimane Diouf bu CSA rafetlu taxawaay bu ni mel. Teewul nag mu gis ne nguur gi nag foog mu bàyyi leen xel ci seen i tawat, ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy kuréelu syndicat yi. Su ko defee jàmm daal di ne ñooy. 1 heure tegal 11 minute ca zone de captage Front de Terre nekk fii ci Ndakaaru.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci autopont bi nekk fii ci Front de Terre. Daal di nañ liggéey noppi na ba daal di nañ koy ubbi tey ci suba. Oto yi nag di fay tàmbalee daw, di loo xamante ne nag borom oto yi rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndax ne seetlu nañu jamono yële ñu wees yëpp ak embouteillage yi du jeex fii ci Ndakaaru. Reportage Nafissatou Sylla.
Embouteillage métti sax, da ngay sonn, embouteillage métti bari bu métti, mais comme bi nañ koy baax na, dina wàññeeku, embouteillage dina wàññeeku.
Waaye yow fii nga mën fi am benn une heure temps wala benn 40 minutes.
Mbégte ak contentement le Biram daal di yëkk, ndax mënatul woon dara ci embouteillage yu du jeex ci daanaka 2 kilomètre diggante Carrefour Castor jàpp pont wu Hann. Ngir beneen chauffeuru taxi bi, li ñu ubbi autopont bu Front de Terre, client yi sax dañ cee war a bég te dinañ ci gis seen bopp.
Tout droit dina am, dinañ mën a dem génn zone de captage, wëraat, génnaat normal, bañ a wiiri wiiri, te dina arrangé client yi quoi. Bu ñu ko tëjee daan nañu wëri di facturer client yi, mais léegi dootul demee noonu quoi, dañuy jàllal noonu normal dem. Maanaam boo jëmee Dakar, boo duggee zone de captage, il faut soit nga wëri ji Castor wala soit nga génn jee Grand Yoff.
Sidi Ba moom transitaire la, moom temps bu bëri la doon perte ngir daal di ñëw liggéey si.
Jafe-jafe laa doon dund. Dama doon jógee Sicap Mbao di xëy si Sodida, mais dama doon obligé bu may xëy damay jaar corniche su HLM bi, wiiri dugg Castor bi. Mais bu ñu tijjee pont bi, dina ma permettre léegi bu ma duggee ci suufu pont bi, bu ma jàddee rek damay dugg Castor. Te toppatoo bi war ci pont bi ne koy nit ñi di toppatoo, nit ñi di yelwaan ak ñii di jaay ci suufu pont bi, loolu du yoon, parce que ñun dañoo yor moto di dawal, mais ñoom dañuy jékki-jékki ne bëreet dugg ci moto yi, boo leen gaañee ñu ne borom moto yi la, taxal ñu ko, te ñun defuñu dara.
Jibi Diop dafa ñëw vacances Sénégal, Amérique la jógee. Mu gis ni tabax bile dañ ko war a sax gën a lawal ci dëkk bi, ndax li mu mën a yombal circulation bi.
Dina jural askan wi avancement, parce que oto yi dinañ mën a daw, nit ñi mën a am fu ñu aw tamit, oto yi mën a daw sans mu am embouteillage bu bari, gagner du temps. Su bu amee embouteillage, nit ñi duñu dem, oto yi duñ dem, nit ñi duñ dem, tu perds du temps, c'est le contraire.
Autopont bu Castor Front de Terre bëri na ñu ci ànd ak mbégte loolu, waaye way jëfandiku yi ne mbégte bi dina gën a yaa su fekkante ne toppatoo bi war dinañ ko def ci autopont bi.
Nafissatou Sylla fekk ne autopont moom ca Front de Terre jóg na mbégte ci borom moto yi. Safaan ba nag lañ nemmeeku ci ñi nga xam te ne ñoo dëkk ca wet ga ak jaaykat yi. Nee neen nag ñoom loraange lañ ci gis, tax sax ñuy sàkku ñu jox leen ndàmpaay. Ñoom ñooñ sax booloo tax ci conseil de quartier ngir sàkku ci nguur gi mu daal di leen di bàyyi xel. Dañuy déglu Guédin Diop, président conseil de quartier bu Front de Terre, ci Nafisa micro Nafissatou Sylla.
Population yi ñii ngeen gis ni ñu takk ay brassard rouge, ñoom ñi nga xam ay impacté lañu, mais nga xam ne ñii ay commerçant lañu, ay tablier lañu, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor magasin le long li nga xam ne moom moo nekk ci chantier pont bi. Ñoom itam toog nañu at boo xam ne gisuñu seen bopp, liggéeyuñu, dañoo resté les bras croisés, te ay borom njaboot lañu, ñu war a joxe dépense. Ñëpp xam nañ ne jamono dafa naqari, mais ñun ñi nga xam ne ñooy population de la Cité des Eaux, suñuy revendication mi nga porté wu ci, parce que d'abord ñoom bi ñu bëggee def déviation, l'autorité administrative bi mu fi ñëw ñuy def déviation ci biir koñ bi, parce que ñëpp xam ne bu ñu defee déviation bi ci biir koñ bi, poussière beeg bruit beeg ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne circulation la àndal, daf ñu sonal, daf ñu impacté. Donc loolu noonu problème la woon yoo xam ne dund nañ ko. Au delà de loolu, autorité administrative bi bi mu fi ñëwee ànd ak directeur AGEROUTE, laataa ñoo def déviation ci biir koñ bi, dafa am doléance yoo xam ne joxoon nañ leen ko. Doléance mi ngi jëm ci ne am na ci benn partie boo xam ne ci biir koñ bi ñu waroon ci def pavage. Beneen bi ci topp mi ngi nekkoon am nañu benn 150 ou 200 mètres boo xam ne tali boo xam ne Dafa yàqu, ñu doon demandé pour ñu defaruñu ko parce que population impacté lañu, comme ñoom travaux d'intérêt public la ñu am. DG, le directeur d'alors moom demandé woon à ce que ñu def ko. Demandé nañu tam à ce que devanture Cité des Eaux bi ñu mën ko def un aménagement paysager bi nga xam ne dina mën a accompagner projet pont bi nga xam ne ak taar bi nga xam ne am na aménagement paysager boobu noonu dina ko gën a jëmmal. Loolu daal la ñu demandé woon, mais bañ ko demandé ba tey gisuñu ci loo xam ne am na avancement, am na ci benn évolution. Moo waroon tey jii ni ñu ñëw pour waxaat à l'autorité administrative, l'autorité politique ak la direction générale de l'AGEROUTE, ñu li mbébét yi nga xam ne amoon nañ ko te ñu waxoon leen ngeen saafaral ñu ko. Boobu léegi ñun dégguñu ci dara. Ay bonhomme de la route nag moom demandé woon nañ ko, loolu moom jël nañ ko, jël nañ fi ay ndaw yoo xam ne liggéey nañ ci chantier bi loolu dool, mais leneen la sa des lañu waxante autorité bi furaas daal di xiddem daal, ñu ngi toog nii di xaar ba tey.
Mu nekkoon Guédin Diop doon wax ci turu ñu dëkk foofa ca Front de Terre. Ay bés yi ñu jagleel wàllu entrepreneuriat ci réew mi tey lay jeex ca kaw la nag. Ki nga xamante ni mooy maire ba nekk tam moom defee Serigne Mboup, moom di sàkku ñu bi marché international ba su ko defee daal di mën a suqali koom-koomu Saloum. Moom mu wax na tamit ci ndaw ñi ñu gëm seen bopp, liggéey, taxawal ay entreprise ak yeneen. Dañ koy déglu moom maire bu Kaolack Serigne Mboup ci micro Fatou Mbow.
Mais région bi Kaolack, gis nga ko, région bu dynamique la. Gis nga fii lépp lañ fi def. Kaolack amul lañ fi def. Kaolack xorom saa ngi fi, mbay maa ngi fi, commerce bi mi ngi fi, transport bi mi ngi fi. Lieu de rencontre la boo xam ne ni amul fenn ci Sénégal. Sooy xool ni tey ne léegi 2012 ba 2024 lan la fi état du Sénégal di def, da nga naan dara, gisoo fi dara lu mu fi def. Mais ñoom boo leen waxee ñu ne def nañ fi 200 milliards. Loolu mooy indi li nga xam ne ni mooy dispersion des tâches yi daal. Waaw, mais xam nga entreprise moom saa nga laaj ko jafe-jafe numéro un mooy marché, mooy jaay. Affaire bi du problème mu am financement, du problème production. Su fekkee prix bi baax na, kenn mënul tee ñu produire. Ñu baal ma ci loo xam ne boo ko waxee day kii. Xam nga benn waay def ne da ngay jël exemple rek, kii bay yamba kenn jàppale wu ko, USA day jàppale ko, kenn jàppale wu ko. Lu tax? Parce que am na prix te amul leble. Soo fexee ba produit bi amul, am na prix bu baax, am na amul leble, day demal boppam. Donc c'est parce que nag accompagnement bi mooy financement ak tamit ak formation. Mais bu marché amee rek, financement ak formation du problème. May am mbégte ci communiqué bi ma gis dernière fois, le président de la République wax ko ci conseil des ministres ne mi ngi ñaan, mi ngi wax premier ministre mu def dynamique, yokk doole chambre consulaire yi bañ formaliser les entreprises pour que ñu génn ci économie informelle. Parce que économie informelle mën nga ci gagner xaalis, mais mënoo ci def dara lu durable, lu mag loo xam ne da nga ko wàññee, da nga ko wàccee sa njaboot.
Nekkoon maire bu Kaolack di Serigne Mboup. Tey ci talaata ji ci la nag nguur gi di wax ren ji njëgu gerte gi ñaata lay doon. Loolu nag nar a am gannaaw ndaje bi nga xam te ne ñu ngi ko amal ci subaak léegi ca primature di koy waxtaanee, ndaje boo xam te ne conseil interministériel la ci njiitalu njiitu gouvernement bi di Ousmane Sonko. Buñ ci noppee nag la ñuy xam kon njëg li ñaata lay doon ci campagne njaayum gerte gi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci coow li doxoon diggante Madiambal Diagne ak Dame Mbodj, njiitu groupe Avenir Communication. Madiambal Diagne daal dañuy teg ci suuf plainte bu mu jëmale woon ci directeur bu SOGIP. Moom Madiambal Diagne moo ko xamle ci réseau social bi di X. Moom nag nee na avocat am dina wax ne teg na lépp ci suuf ci li mu doon toppee syndicaliste bi di Dame Mbodj, directeur bu SOGIP, ci ndax da ko sosaloon. Wax tamit ne loolu day tax na lépp daal di jeex ci mbir moomu. Atte bi sax 28 novembre, maanaam gannaaw suba alxamis la waroon am. Wax ci wàllum politique ak jàpp yi ñuy jàpp ay nit bi nguur Pastef faloog léegi, ki ci mujj mooy Moustapha Diakhaté, jiite woon fi groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ñu yóbbu ko kaso nag démb, war ko àtte alxamis. Loolu nag gannaaw kàddu yi mu yëkkati ne ñi askanu Sénégal yi wooteel Sonko dañoo alkum, loolu tax ñu jàpp ko. Laata loolu tam ki nga xamante ne mooy Adama Gaye di taskatu xibaar, moom tamit war nañ ko àtte moom tamit gannaaw kàddu yu mu yëkkati jëm ci mbirum Mamadou Moustapha Ba. Loolu nag ay nit ñi gëstu ci wàllum politique ak i borom xam-xam ci wàllu yoon ne nag nguur gi dafa mel ni nguurug jaay doole lay jaay, te loolu nag mën na indi leneen, mu tax sax ñuy woote ñëpp ci dal. Gëstu Mohamed Ali mu baax.
Bi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yegsee ci nguur gi ba léegi, daanaka lu bon bon 10 nit jot nañ leen jàpp, ñenn ñi ñu yóbbu leen prison. Loolu nag ci lu bëri ay opposant lañ, opposant yoo xamante ni dañuy critiquer nguur gi. Bu ñu sukkandikoo ci juriste bi di El Amad Thiam, Pastef daanaka day jëfandikoo doole nguur gi di ko dóor ci opposant yi.
Franchement, man li ma gën a seetlu mooy daal defante bi daal moo gën a bëri. Alors que état nekku ci defante, état moo am doole, état bi moo tax càq bi moo ëppee doole nit ñi, parce que moo yor police, yor gendarmerie, yor militaire yi, yor justice. Donc état bi ci boppam moo war a dëkk bal bi, mettre le ballon à terre.
Pastef di jël nguur gi di ci def lu ko neex. Moo ne de am na ñoo xamante ni ci wàllu dérive langagière ñu koy def te ñu ngi féete ci booru Pastef, kenn topp leen.
Am na wax yu ñaaw ak wax yu ëpp ak wax yu jéggi day yoo xam ne opposition baa ngi koy wax naam, waaye aussi ñi far ci parti Pastef ñu ngi koy def. Dañoo seetlu ne bu police di agir toujours wala bu ñu yónnee convocation wala bu procureur di agir toujours, li ñu gën a seetlu mooy ñi nekk ci opposition bi la ñuy yónnee convocation ñoom la, waaye ñi nekk ci pouvoir bi ñi ñuy def ñoom it li ñuy wax leen neex, di ko wax ne leen neexee ak fa leen neexee, ñëpp di ko dégg, di ko def à visage découvert, di saaga sax, di menacer, mais procureur jàpp ci kenn. Loolu nag du démocratie.
Waaye buñ sukkandikoo ci journaliste bii di Pathé Mbodj, nekk itam sociologue, opposition ak nguur gi ñëpp lañu war a raisonner, ñu bàyyi yenn dérive yi ci espace public bi.
Taxaw ci kanamu télévision wax yenn yi yoo xam ne ni wéeruwul ci dara, doo topp ci télévision wax loo xam ne ni tegginuwul, doo topp ci télévision di wax loo xam ne ni amul. Ba pare bu ñu la toppee nga ne de Sonko de ñi nekk nguur gi tey waruma woon topp, ndax dañuy fàtte ni Sonko moom soo tolloo di wax li muy wax, di def li muy def. 3000 nit à peu près, 1500 en tout cas nit jàpp nañ leen, dugal leen.
Nu mantamel ñi ñu jot a convoqué yépp ci 8 weer yi ci booru opposition bi lañ jógee. L'opposition bi jàpp ni daanaka nguur gi daa bëgg teg ci réew mi dictature.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Njóogu du yi nuyu ñëpp.
Réew Mali lañ koy tàmbalee. Chaîne de télévision bi di Joliba TV dañ koy daal di dakkal tàkkatu.
Haute autorité de la communication bu Mali moom moo daal di nangu licence su Joliba TV. Loole nag gannaaw ab émission boo xam ne daal di nañ fa yëkkati ay kaddu jëm ci wàllu ab coup d'état bu ñu doon lam-laamee fële ca réew Burkina Faso. Maison de la presse bu Mali nag mu ngi ci jéem a dox tànku jàmm boobu ak léegi. Awa Mbaye.
Démb ba léegi, maison de la presse bi nga xamante ne moom mooy dajale kuréelu taskatu xibaar yépp ci réew Mali, ñu ngi jéem di dox ay tànki jàmm. Lii nag di seen chance bu mujj jëm ci autorité de régulation bi ki toppatoo lépp lu jëm ci yoonal métier tasum xibaar ci réew ma. Te sax nee na dina leen jox tontu bu gaaw. Taskatu xibaar yi nekk ci Joliba ak ci réew Mali yépp nag di ñaawlu li nga xamante ne moom la ñu jàppee nasaxal yelleefu jëm ci sañ wax. Waaye nag ñu ngi yaakaar autorité transition bi dinañ dellu ginnaaw ci dogal bi ñu jël, mooy couper télé Joliba. Te ba ñu ko jëlee sax, décision boobu daanaka ñëpp a jukk ñaawlu ko foofee ca réew ma, muy parti politique yi ak képp koo xamante ne yaa ngi ci Mali, àq ak yelleefi doomu aadama soxal la. Ki nga xamante ne nag moo yëkkati woon kàddu yi waraloon coow li jóg di Issa Njim, moom yoon teg na ko loxo 2 ay bés ngi nii mi ngi kaso, te yoon dina ko jugé weeru février 2025. Li ñu koy toppee mooy ñàkk a jox cër ak worma njiitu réew bu nekkul réewu Mali.
Awa Mbaye. Soxna Anna, dañuy dem ba Côte d'Ivoire. Foofu nag Charles Blé Goudé moom nag daan màggal ñaareelu at gannaaw ba mu ñibbisee ca réew ma.
Charles Blé Goudé doon kon bëggoon wone dooleem fële ca gox bi ñu naan Go, nekkoon itam occasion pour moom ngir mu daal di safonte ak ki ne woon mentoram Laurent Gbagbo mi doon itam dalal foofee ca diwaanu Go ndaw parti am. Langue politique yi foofee ca Côte d'Ivoire nag xumb na loolu jamono yi, ndax ñu ngi dëmmal élection présidentielle bi nga xamante ne jàpp nañ ko weeru octobre atum 2025. Moom Charles Blé Goudé nag bokk na ci kaddu yu mu yëkkati, nee na mu ngi ñaax partisan am ñu bañ a dugg ci ay querelle yoo xamante ne, maanaam ay xuloo yoo xamante ne amul bopp amul genn. Li ci ëpp solo mooy ñu daal di def focus ci élection bi nga xam ne moom la ñuy amal fileeg 10 weer.
Wax léegi lu soxal guerre ba ca Proche-Orient, kuréel mbootaay xeet yi di ONU di woote ñu wër ngànnaay yi ca Liban, ca Israël ak ca Gaza.
Daanaka beneen appel, beneen woote la ñu defaat ngir ñu wér ngànnaay yi. Mu ngi tukkee ci ki ñu dénk kàdduk Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme. Talaata ji la daal di yëkkati yooyu li kàddu, moom Jérémy Laurence, ci kanamu taskatu xibaar yi fële ca Genève. Nee na daal ñu wér gànnaay, loolu rek moo mën a tax kon jàmm mën a dellu siwaat fële ca Liban, ca Israël, waaye itam ca Gaza. Ci yeneen i xibaar, ñu ngi xamle ni cabinet de sécurité bu Israël war na amal ab daje niki tey ci singoon ngir waxtaanee kon accord de cessez-le-feu boobule fële ca Liban. Xibaar bi mu ngi tukkee ci vice ministre des Affaires étrangères bu Israël. Démb nag ñu ngi fàttali ne États-Unis mu ngi xamle ne nag accord de cessez-le-feu bu ñuy lam-laamee boobaak léegi dafa mel ni soreetul.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogu.
Wàllum Coupe CAF lañ koy tàmbalee ak Jaraaf bu Dakar.
Ñoom ñu ngi ca Côte d'Ivoire, ca Abidjan, dañ fa war a jogante ak waa ASEC Mimosas. Loola kon jàpp nañ ko ëllëg. Yegg nañ fa nag ba amal tàggatu gu njëkk gi. Entraîneur bi am na baat yeneen yëkkati ci naka la fas yéene taxawalee équipe am ngir dugg ci googule jogante. Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu éliminé benn clubu ivoirien di Racing Club d'Abidjan ngir jàll ci phase de groupe yi, Jaraaf de Dakar dina tàmbali phase de poule Coupe Confédération bi ak beneen équipe ivoirienne bi la yoon di ASEC Mimosas. Waa Jaraaf nag jot nañoo amal seen tàggatu gu njëkk ci terre ivoirienne niki démb, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Malick Daf.
Vraiment xale yi, bu ñu leen gisee ci entraînement yi, jaaxal nañu parce que wanewuñu benn coono, ñu wane nañu sawarte, wane vraiment aussi ñu yàqamti, motivé, vraiment am envie def dara fii.
Jaraaf bu Dakar jamono ji moom moo di leader bu championnat bu Sénégal, war a dajeek nag ASEC Mimosas mi nga xamante ni ci seen championnat mi ngi ci juróomeelu place bi. Waaye bu ñu sukkandikoo ci kii di tàggat waa Jaraaf, championnat yi wute nag Coupe Confédération gi ñu nar a amal.
ASEC championnat yi mu ngi nekk en dents de scie, mais Coupe Afrique bi mu ngi def ay match yu baax, donc dañu daan koy respecté daal ndax adversaire la bu ñu war respecté, jox ko cëram. Waaye nag comme ni koy waxee, ragaluñu ko te dañuy ñëw incha Allahu taala dem jouer pour gagner ci kàttanu Yàlla.
Ci loolee nag Malick Daf di artu ay joueur am ca taxawin nga ñu war a am ci jogante gile.
Dañu war a concentré wu à 250 %, mooy déjà en défense. Waaw, ñuy défendre intelligemment, défendre sans faire de faute, mu am couverture mutuelle, placement, replacement, am vraiment gagner duel yi en l'air, au sol, am couverture dans les intervalles, défendre en avançant, di xool aussi seen gannaaw. Milieu terrain vraiment ñu gagner duel au sol, duel en l'air yi, gagner deuxième ballon bi, utilisation ballon bi ñu propre, parce que football foofu lay commencé. Boo ko yoree, récupérer ko, ni nga koy utiliser, di ko utiliser en bon escient. Je pense que excentré yi ñu percuter, jël audacieux, am cran, oser percuter, éliminer, chercher le surnombre, appuyer dugg ci biir, appuyer ci attaquant bi, wala génn indi centre, wala génn indi frappe. Suñu attaquant yi ñu patient ci kaw, xaar, persévérant, di xaar, am taxawaay bu baax, lucide, occasion yi ñoom ñu def l'essentiel, concentré wu dugal ko. Je pense que loolu mooy doon clé match bi.
ASEC Mimosas Jaraaf niki àllarba gi lay doon bu 4 waxtu ci ngoon jotee ca heure Ndakaaru, ca stade Félix Houphouët-Boigny.
Ñu wax ni ci compétition Ligue des champions africaine bi, Tout Puissant Mazembe ak MC Alger ñoo dee kon daje. Ñii di waa Al Ahly laale ak waa Stade Abidjan, Espérance Tunis laale ak waa Joliba, Orlando Pirates ñoom ñii di waa Belouizdad la ñuy daal di kon dajel. Si wàllu tubaab ya, Bayern ak Paris Saint-Germain tey dinañu laale, Barcelone ak Brest, City ak Feyenoord Rotterdam, AC Milan ak Bratislava, Atlético Madrid ak Spartak Prague danañu amal jongante. Arsenal moom dafa dajante ak ñi di waa Sporting Portugal.
Gannaaw football, ñu wax wàllu lamb ak combat bi woon barki démb diggante Modou Lo ak Siteu. Ki nga xam te ni mooy tàggat équipe nationale lamb bu Sénégal di joxe xalaatam, jàngat combat boobu.
Bafa Gueye lay wuyoo. Xool na combat bi, seet ko, seetantal ko, jàngat na ku nekk ci ñaari mbër yi, laka nga indi ak laka nga defee ak itam lan nga waroon a def te defaloo ko ngir am ca ndam. Bafa Gueye la ñuy déglu.
Combat bu neex entre Modou Lo ak Siteu. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci ne bëggoon na gagner combat bi, ku ci ne bëggoon na nax moroomam, parce que ku nekk dafa indi stratégie. Stratégie nag bu Siteu dëgg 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 moo doon essayer yóbbu Modou Lo ci booru saaku yi, fente ko, nax ko wala mu fàqat ko mbaar ka mu toog. Siteu loolu la doon jéem.
Et il l'a tenté à maintes reprises. Malheureusement, ni mu ko doon tenté baaxul, parce que da nga koy tenté ba génn saaku yi, te boo génnee saaku yi, par rapport au règlement, avertissement ngay am. Avertissement yooyu nag moo ko yóbbee ay passivité, bëre bi jeex, Modou Lo am ci kawam ndam par point. Te loolu Siteu waroon na ko éviter. En tant que jeune nga entraîné sérieusement, mel ni nga mel, macha Allah, am mbooloo, waroon nga ñëw ni ko xale yi di waxe, rayante ak Modou Lo, jox ko sa bopp, bëreeg moom, dóorante, parce que Siteu avantage yi moom ci combat bi, avantage yi mu am moom ci làmbam, moom sax xamu ko. Siteu rallongé mën na ko yóbbee, mën na ko yóbbu fu ne. Deuxièmement, c'est un bon lutteur séeréer, doomu séeréer la, mën na bëre. Siteu bëre la mën, mais exploité wul loolu. Dama xamul nag lu tax. À un moment donné sax da ngay ragal ni dafa xawoon ragal Modou Lo, ndax caay-caay gi ñuy wax ci Modou Lo. Mais nit boo ko ñemewul doo ko daan. Sa moroomu mbër nga jaar fi nga war a jaar, egg fi nga war a egg, soo ko ñemewul doo ko daan. Loolu mooy problème mu Siteu. Mais nag am na avenir encore ci làmb ji, parce que bëgg na ko te am na mbooloo. Siteu fi mu toll mun na am beneen revanche ak Sa Thiès, parce que Sa Thiès amagul combat. Siteu Modou Lo, mais war nañ ko mën a leeralaat, pourquoi pas, war na mën a leer. Siteu Lac 2 war na am revanche.
Barkal Ndiogu.
Kon coow laa ngi wéy ba léegi ci wàllum làmb bi.
Tax nga weer bi dafa sori.
Nekkoon làmb ju neex de.
Xam nga weer bi sori na.
Lool sax, lool lool.
Te nga ñëw ma ngemb la ci ñaari ni ma jox la ci kenn. Ndax nu am dara ma ne sa manager.
Ba xaalis jar na ko.
Jar na ko, après daanaka tegal système. Yow nangul rek.
Déedéet, wóorul de. Bët bu toj daal la waaj wala ba ñu dam.
Yow nangul rek, naa ko gérer.
Wóorul, wóorul jaaj.
Ah.
Jaaj. Bàyyi bu nii rek.
Xaalis Suñu wàllu foofu te ñëw.
bàyyi ñuy wax rek, bàyyi ñuy wax rek.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay lay yegg si ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxi koppar, cocaïne ak kaso ñoo xëy di jàllaañoo ci journal yi. L'Observateur di ñu xibaar 200 kilo cocaïne ak 35 yu duwaanub Sénégal jàpp ci Koungheul keroog dimanche. Ci benn watab L200 la ñu yëkkati nëbbu ko ci suuf. Mu di dorog boobu journal bi mi ngi ñu wax ne ak njëgam toll na ci 10 milliards ak 8. Journal Tribune ko ëpp na ko, 19 milliards la. Waa ji doon dawal wata bi ñu fekk dorog bi ab étranger la, ma nga ci loxo yoon jamono ji. Réew mi Quotidien di ñu xibaar na ci diggante Ndakaaru ak Kidira li ñu fa jàpp ci dorog ci diggante weeru mars jàpp weeru novembre toll na ci 2 tonni dorog yu teg 114. Mu di xaalis boobu it mënees na ko xayma ci 169 milliards. Lii Quotidien gis ne yoon wooye mu di axe Kidira Dakar lu ñu war a jóg la, ndax dafa mel ne mooy jëmuwaay bi trafiquant de drogue yi jël jamono ji. Jamono ji ñuy waxi le mandat mi ngi ñuy xamal ne kii di Moustapha Diakhaté ma nga ca kaso ba. Ginnaaw bi ñu ko convoqué keroog àjjuma, mu yegg ñu tëye ko ci garde à vue. Démb la ñu ko mandat dépôt bi mu gisee ak procureur bi ba noppi. Journal lay fa nañu ginnaaw suba ci alxames yi ca la war a taxaw tribunal flagrant délit moom Moustapha Diakhaté ngir ñu àtte ko. Tuuma yi ñu koy toppee, yéenekaay bi nee nañu mooy wax ju rafetul, wax ju mën a salfaañe kaaraange réew mi ak wax ju garaaw ju mën a turbale géopolitique bi. Keneen ki ñu woowoon ci woon di Adama Gaye, journal L'Info nee nañu moom journaliste bi Adama Gaye bàyyi nañu ko démb mu dellu Ngayeen, waaye àjjuma ji di ñëw dafay dem tribunal ngir ñu àtte ko. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ni ci Point Actu wax ji Moustapha Diakhaté wax moom gisu ci lu war a mën a tax ñu di ko convoqué ba di ko tëye. Le Public yéenekaay ne ko tëye nañu ko nag ba mandat dépôt ko ngir war koo àtte jeudi bii di ñëw, ndax du fa fekkante ak kii di Samuel Sarr. Ne Le Témoin bind na ci xëtamu njëkk ne moom Samuel Sarr ginnaaw ay fan yu ñu ko tëye ci garde à vue, tey ci talaata ji ci lañ koy defeere. Lu ko ko yóbbee ba tax muy am lante ak yoon di coowal société bi di West African Energy. L'Observateur xëy na di ñu xibaar ne enquête ba ñu cay def ma ngay wéy bu baax a baax. Bil yéenekaay bi kii di Abdoulaye Dia borom Sénico ak Abdou Karim Diop bu Locafrique, journal bi nee nañu jot nañu leen auditionné ci mbir mi. L'homme des affaires bii di Arona Dia ñoo ngi koy xaar ci Ndakaaru ngir war koo déglu moom it suba ci àllarba ji. Pape Mademba bi tey mi jiite woon Senelec it, L'Obs nee nañu am na nu muy demee yoon woolu ko ci yëf yi. Dakar Times li mu bëgg xam ba tax mu koy laaj ci xëtamu njëkk moo di kan moo mere Samuel Sarr ba tax mu koy fexel, ndax bu dee ay résultats rek la ñuy wax, West African Energy gi mu doonoon directeur général def na fa ay résultats, ndax mobilisé woon na fa xaalis bu toll ci 262 milliards ngir centrale bi ñu waroon a tabax, te centrale ba liggéey sori woon na, ndax demoon na ba yegg ci 95%. 95 milliards, Sud Quotidien nee nañu sunum réew du Sénégal dina ko ñàkk at mu nekk ci fraude fiscale ci secteur minier bi ci réew mi. Fii réew mi di ñàkkee xaalis bu nu toll di 95 milliards at mu nekk, Soleil national nee nañu ci ay fausse facturation la, évasion fiscale ak corruption ci secteur extractif bi. Libération nañu 95 milliards 500 millions la, 140 millions, maanaam 114 millions. Libération nee nañu moom la waa Touba ca kanam yëkkati jébbal ko xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir ci liggéey bi mu woote jëm ci gën a taaralaat jumaay Touba. 114 di limub saare Alxuraanul Karim. Serigne Abdou Lahad Abibou di leeral ne li ñuy jublu ci lim bi mooy jéem a dàkk bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax Serigne Mountakha kuy dàkk ak bëggam dàkk ko ci Alxuraanul Karim manees na cee njort xel mu dal. Ñu dali ci journal Les Échos mi xëy dellu si ci lamb ji woon keroog dimanche ci diggante Modou Lo ak Siteu. Journal bi mi ngi ñu xamal ne bi combat bi jeexee ñu woolu ñaari mbëri mu di Modou Lo ak Siteu ngir defal leen test antidopage, mu di xool ndax ñoom ñaar amul lu ñu jël, ndax ñoom ñaari mbëri amul ko ciy suus. Journal bi nee nañu Modou Lo taxaw na di leen xaar lu jege 2 waxtu, waaye Siteu moom taxawu fa.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Kon mbokk ñi, yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum njàng mu kaw mi ak jafe-jafe yi di université ci Sénégal. Sabab lii di li xew ca Ziguinchor, jàppante yi fa am àjjuma ba léegi diggante takk der yi ak étudiants yi. Ngir jàngat lu ñu mel, dañ ci ànd ak professeur Bouba Diop. Professeur Bouba Diop ne woon fii médiateur université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nekk enseignant chercheur di yëngu ci wàllu mouvement éducation fii ci Sénégal ak ci Afrique. Professeur Bouba Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogou, maa ngi lay delloo nuyoo bi.
Jërëjëf.
Di la sant, di nuyu waa RFM yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay, professeur. Daañu ànd tam ci waxtaan bi beneen professeur di professeur Mamadou Youry Sall, di chercheur enseignant, nekk directeur laboratoire bi di centre de recherche en éducation, formation et sport, nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur Youry, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñuy déglu, di nuyu sama magu daara, professeur Bouba Diop, sama mag ci lépp nag. Woo nga koo xam ni lu mu la wax ci njàng mu kawe mi téere la, kenn du ko mën a dindi.
Moom sax sama mag jooju di professeur Bouba Diop. Kon la ñuy tàmbalee, professeur Ziguinchor fan yi yëngu na lool ak étudiants yi jàppante takk der yi, parce que ñoom li ñuy kaas mooy tabax yi nga xam te ne war nañ ko fa amal di ay bërëb bu jàngu, waaye itam ay bërëb yu ñuy dëkk. Ministre bi demoon fa ne liggéey dina tàmbali laata at mu njàng mi di tàmbali. Loolu amul, ñi di koy ñaawlu bay jàmmarloo ko takk der yi. Noo gisee coow loolu?
Waaw, li nga may laaj de, maa ngi ci waxtaan sànq sax bi nga nee ma daama laaj, waxtaan naa ak suma xarit Noa Cissé mi nga xam ni, comme ni nga ko waxee, yombalkat la foofu. Moom moo nekk ci diggante kilifa yore njàng mi ak itam moo yore lépp lu nga xam ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci jal bi foofu di ci waxtaan ak xale yi. Defe naa defoon nañu ay jéego yu am maanaam pour juboo, waaye yëf yi xaw na takarnaase, ndax comme ni nga ko waxee, xale yi dafa am yu ñu doon séentu te gisuñu ko, ñu wane xadar, wane mer. Li ñu mën a def daal d'abord, xam nga ay bu amee moom, dañu war a fexe ba saafara, maanaam fexe ba waxtaan. Ñoom gouvernement nag dafa war a bala muy wax affaire mu seet ndax attan na ko wala mën na ko, parce que bu fekkee xale yi dafa am lu ñu leen wax, dig leen ko, te loolu amul. Ah, suñu meree bon, defe naa ñi wax li nga xam ni boobu attanuñ ko, mënuñu ko wax, xamuñu ko, ñoom ñoo war a jégalu, gën a nag seet ni ñuy waxtaan nag, fexe nag.
Ministre sax comme que moo waxoon mën na ne waxaat ak ñoom, giifal leen, parce que moo waxoon mu dañ, mënoon naa waxaat wax leen ne xëy na tardement bi lii ak lii moo ko waral, mais ba léegi kenn déggu leen, ñoom ñi yor njàng mu kaw waa ministère enseignement supérieur.
Waaw, loolu li ci am maanaa daal mooy béréb bi bu ñuy commencé nit ñi di jàngale, war nañu fexe ba lépp lu nga xam ni xale yi war nañ ko soxla mu nekk fa, waxtaan wi itam leer. Lu nga xam ni war na am, ñu wax leen ko kañ lay am. Boo ko defee daa am jàmm. Ndegam bu fekkee sax yooyu yëpp def nga ko, teewul day am ay jafe-jafe, parce que mbirum université du maanaam tabax yi rek. Xam nga njàng mi, lekk gi rek, yooyu yëpp dañu war fexe ba di ci waxtaan bés bu nekk ak ay bés bu nekk. Parce que yooyu daal defe naa dañu war a góorgóorlu. War moo gën ñuy toog ba yëf yi di tàkk ñuy jóg. Waaw, loolu dafa war am ci béréb bu ne ñuy ndaje, dafa war am waxtaanukaay bu nga xam ni waru fay comme ça xale yi itam bu ñu gisee dara lu naq ñu teel ko wax gouvernement bi. Yooyu nag bu amul nag, man foofu laay dooree. Waaw, loolu moo am solo.
Kon da nga gis ne ñàkk waxtaan diggante ñaari wàll yi, étudiants yi ak nguur gi ak kilifa yi, moo amul, mooy faral di jur li nga xamante ne moom lañ nemmee ko di fitna yi.
Waxtaan ba mu waree am, parce que waxtaan da nga koy waajal, da nga koy gàttandu, waroo toog ba problème di am. Man bi ma nekkee ci université, nekk fa yombalkat, altine bu nekk dañu daawoon daje. Altine bu nekk ñi nga xam ni fa la ñuy fanaan di fa lekkee, ma xam la fa xew, ñiy jàngale itam ma xam li fa xew. Bu boobaa balay journaliste yi bala ngeen di wax fële tàkk na, ñun dèjà daañu xam ne problème am na, ñu wax ko yenn saa recteur, loolu ñu leen def. Bon, loolu itam dañu war a fexe ba ñooñu itam am moyen, am ñu ay nit ñu leen jàppale, ndaxte communication bi dafa am maanaa ak nga gàttanu mbir yi.
Loolu daal laa ci gis ni moo ci am solo.
Professeur, ñu ñëwaat ak yow wéyal waxtaan yi, professeur Bouba Diop. Laata loolu dañuy ànd ak professeur Mamadou Youry Sall. Professeur, laata Ziguinchor tey fan yële weesu, waa Bambey, université Assane Alioune Diop bu Bambey, ñoom tamit ñi ngi woon ci yëngu-yëngal ngir sàkku nguur gi daal di yeggali liggéey ñu fay amal lu jëm ci wàllum ay restaurant, waaye tam ay amphi, naka noonu tam béréb yoo xam te ne fa la ñuy nekk. Dafa mel ni problème bi c'est un problème daanaka général, wàllum infrastructure. Pourquoi nguur gi am problème ci wàllum yeggali liggéey yi nga xam te ne da koy sumb ci université yi?
Waaw, El Hadj Ndiogou, ni nga ko waxee noonu la, waaye li may njëkkee mooy tas yaakaar baaxul, waaye digge yoo xam ni loo xam ne aussi di nga am jafe-jafe def ko day andi coono. Loolu nag dañ ko tàmm ci ñi def politique, diggee daf leen yomb, te am na looy diggee ngay yokk yaakaar, finalement ci tasum yaakaar lay mujjee. Loolu moo waral li ñu nekk, ndax ñi ñu fal dañu am ci ñoom yaakaar bu rëy rëy, jarul wax yaakaar bi rek, fal bi rek war na ni yaakaar. Kon nag boo ñëwee yow da ngay moytu di yokk ci digg boobu, di yokk ci yaakaar boobu. Boobu yaakaar rek doyoon na, bu ci yokk leneen. Waaye boo ci yokkee leneen, li koy tas day yomb, te bu tasee day metti. Loolu moo commencé am. Li may wax rek mooy jafe-jafe yi dafa yàgg. El Hadj Ndiogou, ñun réew bi ñu moomee suñu bopp, benn daara ju kawe la ñu amoon 1957, mooy université Dakar. Ak li ñuy soxla ci xale yu jàng, dañoo teel a am nag ay lycée, dañuy soxla xale yu jàng ci daara yu mag, daara ju kawe ji dafa bari. Waaye ñu yéex a farlu ci loolu, toog ba 1990 ñu andi beneen daara def ko Ndar, mais xaajul doy. Bi ñuy def Ndar bi fekk ñu ngi soxla lu mat 10 daara yu mag ak ñett yoo xam ni bu ne dina jël 15,000 nit. Université Dakar dañ ko def tabaxoon pour 10,000 ndo ak juróomi ndong, tey mi ngi ci 100,000. Xam nga ëpp na. Li ma bëgg a wax rek mooy dañoo yéex a farlu ci njàng mu kawe mi, yokk daara yu mag yi ndax xale yi mën ci dugg. Loolu nag moo ñu ne moo nekk moo andi jafe-jafe bi ba léegi. Loolu tant que dañul, jafe-jafe bi dañ. Xale yi dañuy bëgg njàng mu kawe, amuñu fu ñu jàngee. Loolu nag moo ëmb li des lépp, mooy andi li des yëpp. Bu place yi doyul, jàngalekat yi ñu doyuñu, lépp nag ci lay laxasu. Li ngay dégg yëpp, ay bourse ak ay cantine ak yooyu yëpp, lii moo jiitu. Jànguwaay bu mag nañu fexe ba mu doy, ndax suñu askan mooy màggee noonu. 100 yoo jël at bu ne lu mat ñaar ak ñetti ndong dañ ciy yokk. Donc li ngay war a fagaru dafa bari. Fii dañoo war di yokk at mu ne lu mat li ñuy wax 250 classes, 250 classe. Tubaab yi ñoom dañuy tëj ndax bari wuñu ay xale, dañoo bari ay xale, macha Allah, Yàlla yokk. Loolu daal moo waral jafe-jafe yi.
Surtout que nag chaque année nga am ay bacheliers yu bees ngi war leen yóbbu ci daara yi, war leen a tas. Loolu tamit ñoo ngi yokk got jote, ndaxte ñoon tamit foog ñu jàng, nga war leen tas ci université yi nga xam te ne déjà li ñu yor jotul, nga nar a yokkul ay problème tam si ñoom.
Waaw, dama ne xale yi ni ñuy yokk bari na, ñi am bac sax ñi yokkoo baaxul. Loolu sax ñoo moo waroon yëngal yéen, mooy 100 xale yu jëm bac, genn wàll gi yëpp dañuy daanu wala lu ko ëpp. Loolu baaxul, dañuy yàq xaalis, yàq suñu taawu xale ñëpp, doo xam fu ñu mujjee sax, te kenn du ci wax. Loolu kenn warul bàyyi mu jàll, te dañ ko léegi dañ ko tuutal. Loolu ñu waroon njëkk a wax, xale yi daanu. Dafa mel ne suñu jàngukaay yi daal xale yi.
Taux d'échec yi, man ko taux d'échec bi bëri si bac beeg yooyu.
Waaw, bac booy 50 %, loolu ñun dañ ko lu ordinaire, warul nekk lu ordinaire. Dafa war nekk débat national. Le Sénégal est en crise parce que l'enseignement ne va pas. Loolu ñu waroon wax. Ñu ngi dugal xaalis bu bari ci système éducatif, mais résultat yi ñëwul. Bu ñu demee supérieur mu gën a grave aussi. Moo tax ma ne génération boo jël mooy ñu maas ñu am juróomi ñaari at tey, boo leen dugalee ci njàng mi, xam nga ñaata ñuy egg université? Matul juróom ñuy egg université ci 100 yu ne. Dafa tuuti. Tubaab yi ñoom ñu ngi ci fan. Boo jëlee benn maas ñi am juróom-ñaari at, boo leen dugalee ci seen jàngukaay yi, lu tuuti tuuti 30 yi ci 100 bu ne dañuy am licence, dañuy am lijaasa. Xam nga loolu la ñu rawee ñoom. Loolu la ñu rawee, loolu mooy jafe-jafe yi. Mooy vraiment jógu dañoo tardé lu bari lu bari. Gouvernement bi moo war a def nag góorgóorlu ba li ñu tardé mooy ci place yu doy. Ñu xoolaat nag li ñu doon ci tubaab primaire.
yi. Ah, professeur, nañ Nañ ñëwaat ak yow professeur, wéyal waxtaan wi, professeur Mamadou Youry Sall.
Waaw.
Laata loolu dañuy àndaat ak professeur Bouba Diop. Tey coow li mbirum infrastructure yooyu, lu ci pexe ci sa gis-gis?
Waaw, xam nga infrastructure, loolu tax ma ni xam même université Dakar bi ñuy wax, balaa muy doon nii mu nekk tey la ila dafa jógee woon. Gis nga fii Assemblée nationale nekk, fa la nekkoon, bu ñëw faculté de fii ci campus fii rectorat bi nekk. Ñu yokk tuuti, ndànk-ndànk lañ ko doon defee ba mu sotti tey. Léegi université Saint-Louis beneen jéego dañuy bëreet Senghor tabax, te bi mu koy tabax itam waxtaanul ak nit ñi ci ñi nga xam ne ñoo war a fa dem. Jàngalekat yi nii ñoo lànk parce que nii mu ko gisee waxtaanu seeg nit ñi. Bon, solution da ngay jiital waxtaan. Nit ñi xam yow li ngay def lan la, jàngalekat yi xam ko, ñi nga xam ni itam ñoo nekk ci gouvernement bi, ñoom ministre yi ñu wax, étudiants yi itam ñu xam ko. Boo ko defee doo sonn, parce que bu boobaa ñëpp daañu xamandoo lan loolu daal la ñu war a góorgóorlu.
Mais waxtaan yi amoon na fi ay concertation. Allo professeur.
Léegi.
Ci wàllum waxtaan yi, CNAES amoon na fi concertation nationale sur l'avenir de l'enseignement supérieur en 2013 bi président Macky Sall ñëwee woon. Gis nañu application bi 11 at gannaaw gi, tey jii daanaka mbir yi des lu bëri bëri. Ndax waxtaan yooyu day impliqué ñu amalaat yeneen i concertation, yeneen i waxtaan si l'enseignement supérieur ak nguur gu bees gi fi nekk?
Waaw, bu mel ne ko waxtaan yi fi amoon amul njëriñ, parce que bu fekkee wax sànni la amul njëriñ. Waxtaan boo ko defee da ngay teg ay kuréel yi nga xam ni dañuy topp mbir mi, maanaam weer wu nekk, waxuma la ay bés bu nekk, daañu xam li ñuy wax fu mu toll. Boo ko deful, mais da ngay nax sa bopp, ndax ñeneen ñi tey jii kuréel yooyu ngay waxee, ana ñi ko jiite woon? Est-ce que wax nañ leen weer bu nekk fa mun fa? Mais xam nga loolu moo ñu dal. Loolu tax waxtaan problème yi yamul ci benn. Tey jii Ziguinchor bu paree, mais Thiès, Ndakaaru, il faut que ñu xam lan mooy situation bi. Waxtaan, mais nag problème bi du wax rek. Wax bi moo sànq ci bi ñuy wax ci tubaab yu di wax na dëgg ci gouvernement bi moom xam na tey lan la am ak lan la mën a na wax, lii laa mën a def, li ci des, mais mu wax ni lii dinaa ko mën def ci loolu mën na am. Waaye il faut que ñu waxtaan ba xam que yan mooy problème, parce que bu dul loolu da ngay door fii laal fii, ëllëg nga laal fële, doo am jàmm. Te nag ma yëgal leen, am na problème yu garaaw yu amoon fii ci université Saint-Louis. Déjà waa Dakar lañ doon jàppale, yenn saa yi waa Dakar di jàppale waa Ndar, yooyu doo ci génn. Nañu toog xool problème. Te nag bu ñuy wax problème, nañuy bàyyi itam nit ñu nga xam ne xamoo dara ci université ñëw am doole yo.
Et puis problème yi rek yemu rek si étudiants yi, même enseignants yi, waa CSA yi yëpp ñu ngi leen di dégg ñuy yëglu di grève woon nañ sax fan yi, ñoom tamit ci wàllum revalorisation seen i pension ak yeneen, ce qui signifie que situation mën na embrasé wu gën a graaw ci université yi.
Ak personnel administratif et technique bi, ñooñu ñëpp kay ñu amee problème. Loolu tax ma ne il faut nga xam ne lii li xew yëpp, ku ci nekk nag da nga koy wax: lii laa fi fekk, lii mën naa ko, lii mënaguma ko, lii kañ laa koy def. Boo ko defee xam naa ne waxtaan dana gën a yomb. Man de loolu laa xalaat. Voilà, loolu laa yaakaar ni nit ku nekk da ngay wax li nga xam ni moo li nga fi fekk, lan nga mën, lan nga mënul, ak li nga xam ne mënoo ko itam, te ñu xaatim ko kañ nga koy def. Loolu boo ko waxee, defe naa nit ñi quand même ñëpp a bëgg jàmm fii, ku nekk da nga bëgg jàmm. Waaw, man loolu laa ci xalaat.
Jërëjëf pour professeur, ñi lay sant lay gërëm, professeur Bouba Diop di newoon fi médiateur bu université, nekk tam jàngalekat. Daaneel ak professeur Mamadou Youry Sall. Professeur, wàllu waxtaan boobu nga xamante ne professeur Bouba Diop mi ngi koy wax, est-ce que ànd nga ci ñu daal di delloosiwaat ay waxtaan yu yaa yu ñu jagleel université yi gannaaw CNAES si fi amoon atum 2013? Ndax loolu mooy solution bi, yeneen i waxtaan ak yeneen nguur nga xamante ne moo fi nekk, nguur gu bees yi, ndax dañu war a initier waat yeneen i waxtaan encore ci université yi?
Waaw, El Hadj Ndiogou, waxtaan moom lu baax la, déggoo lu baax la, waaye dañ cee def lu bari. Wax nga ko, états généraux, CNAES, say si boppam dañoo defoon ay assises sur la normalisation de l'enseignement supérieur, def ko 2010. Donc ñu ngi waxtaan, waaye fi ñu toll, El Hadj Ndiogou, dañoo weesu waxtaan, ñu ngi nekk ci crise. Crise bi lu ko waral ñëpp xam nañ ko. Yow mii tey fi nga toll, xam nga xale yi étudiant Ziguinchor lu ñuy laaj mooy nañu ubbi seen campus bi, nañu ubbi seen jànguwaay, ubbi fi ñuy lekkee, ay restaurant. Xam nga loolu, xam nga ko. Loolu kay lu leer la. Nu ñu koy ubbee mooy na liggéey bi mat, ñu tijji ko, ñu dugg ci. Loolu jarul ko.
Ay solution kët ni jon, ma ne ko des solutions ponctuelles, kët ni jon ñu lijjanti ko. Lu ne kët jon, lu ne kët jon moo koy saafara.
Waaw, université Sine Saloum ñëpp xam nañu dafa tàmbali mais jeexagul. Yaa xeex duñ koy eggal rek benn yoon. Gis nga El Hadj Diop, am na waxtaan fu mu baaxee, mais dañ koy weesu.
Fii dañ ko weesu. Dañoo am ñoo xam ne dañoo ñëw, ñu ngi leen doog a fal, ñu am vision 2035. Man li may wax mooy nañu def programme spécial comme ñëpp ni ñu koy defee. Duñu wax affaire budget. Xam nga ministre bu ndaw dafa wax ne way dañoo passé 30% du budget éducation. Déedéet, kii programme spécial la. Da ngay wax ni man soxla naa 10% de notre richesse, de notre PIB. Lu toll loolu la, lu toll noonu laa soxla pour ma dabu li ñu rawee, ma am jàngukaay yu mag, am ay jàngatkat yu doy. 10% du PIB, 10% du PIB du ci budget nga koy jëlee, mais da nga koy wuti. Te Yàlla def nañu ñoo am pétrole. Gis nga pétrole boobu, buñ ko jëlee, dañ ne dañ koy, ñun am nañ ci wàll, xale ñi ñëw am nañ ci wàll. Mais buñ ko defee léegi, dañoo sóoraale xale yi ñëw, ndax ku def ci jànguwaay yaa ngi sóoraale suba ëllëg. Donc nañu gaawantu.
Donc il faut une vision daal holistique, maanaam vision bu yaatu, wante itam planifié, waajal li nga xam te ne ñëwagul, ñu waajal laata loolu di yegsi.
El Hadj Ndiogou, du ma la wax vision, du ma wax le plan. Programme spécial d'ici 2030, investir lu bari pour rattraper lu ñu tardé. Du ma la wax fi ay vision, ay plan yooyu, yenn wax mag la. Li ma la wax ni yaa ko wax tax lu ne këtt na jon uti xaalis bu bari, eggali tabax yi eggul, restaurant yi eggul, uti ay jàngalekat yu doy. Boo nee 10% du PIB, ñoom xam nañu nu mu toll, nañ ko uti. Gis nga dëkku tubaab bi fi lañ toll, te ñoom bari ñu ay xale. 10% du PIB moo nekk OCDE. Yooyu yëpp loolu ñu def seen njàng yëpp nag, lépp lépp daa boole recherche, éducation yëpp, 10% du PIB, lu toll noonu lu ñuy def seen i jànguwaay ñoom. Te ñu ngi toll masse bu ne 30 yi ñu ngi ci enseignement supérieur. Ñun masse bu ne eggul juróom ñu nekk enseignement supérieur. Mais ñun 10% ñoo war def sax 15%. Pourquoi? Parce que ñun ñoo ëpp ay xale. Ñun fii nu suñu masse di màggee dafa bari. Bu ñu nekkee tey genn wàllu million lañu xale yu war a dugg école. Fii ak 10 at day nekk juróom nu ëpp genn wàllu million. Gis nga de, nu ëpp 500,000 day dem ak 600,000, day gën a yokk rek li ñuy soxla, ndax noonu la ñuy màggee ñun. Moo tax xaalis bu bari nga ciy def te doo ko xeeb, ndax day am njëriñ suba, day am jeexital ci askan wi. Donc fi mu toll nii daal, man du ma wax plan, du ma wax vision, du ma wax concertation, du ma wax assise. Ñi fi nekk xam nañu lan moo ñu manqué. Na chantier yi egg yëpp jeex. Université, macha Allah, ñu ngi commencé bari. Nañu eggale Sine Saloum, eggali Ziguinchor, eggali Bambey, yokk yeneen université, wut ay jàngalekat yu doy, ndax xaalis bi ñu mën nañ ko natt, mën nañ ko xayma léegi, te buñ ko xayma nañ ko uti.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi affaire budget, mais programme spécial de l'enseignement supérieur.
Jërëjëf. Jërëjëf professeur Sall, ñu lay sant di gërëm. Mu nekkoon professeur Mamadou Youry Sall, di chercheur enseignant, nekk directeur laboratoire centre de recherche en éducation, formation et sport bu université Gaston Berger bu Ndar. Ñi koy gërëm bu baax, del tam di gërëmaat bu baax a baax professeur Bouba Diop, moom di ancien médiateur université Cheikh Anta Diop, nekk enseignant chercheur actif dans les mouvements d'éducation au Sénégal et en Afrique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi, c'est Cheikh Tidiane Senghor Aliou Ba ca production. Ñuy gërëm bu baax chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti, yëgle yi ak tàgge yi ak Soxna Aminata Ndaw.